Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokk internet yi di safo di seetaan Buzz M TV. Waleen di abonné si sunu chaîne, di like vidéo yi, partager, dina am solo. Jaa ngeen jëf. Xibaar bi nga xam ne nag moo jot mooy kane nag ñi nga xam ne ñoo bokk si waa Taxawu Sénégal, ànd ak ki nga xam ne moo di Khalifa Sall. Député yi nga xam ne nag ñoo fa taxawal teewal kii di Khalifa Sall, waa Taxawu Sénégal, ñoom nag dañoo lànk lànkaaral lu ni mel, ndax nag dañoo jàpp kane nag boobee loi buñ ko voté dina may ki nga xam ne moo di président Macky Sall doole joo xam ne daal dina mën a tax mu daal di tas Assemblée nationale bi. Te nag ñoom loolu taxu leen a jóg, ndax république bi nga xam ne nag ñoom moom la ñuy woote, dañoo bëgg di si continuer te bëgguñu dara nag di daal di mën a xajamal dugg bi nga xam ne dugg nañ ko Assemblée nationale, te Sénégalais nag daal di leen fay teg.